Waaye la métti, dañ maa jiiñ lu ma defut.
Mooy lan?
Viol bi ma kaa viol bi ma jiiñ moom laa defut, moo neexut, damaa métti ba léegi nii. Pendant 10 ans ba léegi ma génne léegi, mais nag dafa des sama yaram.
Mën nañu wax ci àddina tuumal la loo deful bokk na ci lu gën a metti. Waa ji moom nee na dañ ko tuumal siif, te ku ko tuumal nekkul kenn ku dul jabaru magam. Jabaru magam bi da ko accusé que dafa siif doomam. Loolu moo tax mbokkam yëpp woon ko ginnaaw. Waaye nag waa ji yuuxu na ci kaw, nee na moom loolu deful. Moom nee na jabaru magam bi da ko accusé parce que dañoo am problème ñoom ñaar. Ba ñu koy jàpp, dafa toog ci palaasam fu muy liggéeyee, moom wotkat la. Magam bu góor ak ay takkader ñoo ànd ñëw jël si ko. Mu leen di laaj lan la def ba mu leen di topp. Ñu ne ko soo àndee ñun di nga ko xam. Xelam xaw a dal tuuti parce que gis na ne magam moo ànd na ñële, waaye xamul woon benn yoon que ne dañ ko tuumal siif. Si saa si mu mel ni àdduna bi day waaj a tukki si kawam. Yoon daal di koy teg loxo, ñu daal di koy tëj lu toll si 5 at. Ba mu génnee nag, dafa am kenn ku xool dossier am, ne ko dossier bii nii gisu fi certificat médical buy wone ne ak nga ci kaw xale bi. Loolu nag ñëw di xaw a dëggal waxu waa ji que moom deful dara. La ñu déglu histoire am.
Yow da nga daan bi nga ñëwee fii dafa am da nga ko daan defoon di ànd ak moom wala lan nga ko accusé la lu mel ne da nga tëdd doom ci koo xam ne kii yéen a bokk ndey.
Parce que Seydina Mohamed noonu la demee.
5 ans, 6 ans la.
Maanaam sama jabaru grand boobu, kooku nekkul ci sax ci gàll bi, mi ngi Kaolack, parce que dafa doy waar. Kooku maanaam même boo tey jii bu Yàlla dogalee bu ñu ànd sama kër sax ngay xam ne mu day war nga dugg sama koñ. Ku doy waar moom moo ma teg loolu man.
Lan moo tax mu doy waar?
Waaw, mais Mais bañ ma rek wax naa ko gars yi bi ñu bureau d'enquête, ñaa leen Nee ma yow kii lu ngeen seex, lu mu demee nii, lu mu demee nii, lu mu la toppee nii.
ci lu ngeen jote ba man tax mu man. Loo leen wax? Ndaw si jur xale.
Waaw, man leen kii ay pexe mujj woon ba léegi maa ngi ci biir suuf.
Ci lu tax nga wax loolu?
Parce que maam ni tamit man nit ki bu la bañee dañ ko xam, bu la bëggee dañ ko xam.
Da ngeen a mas a am benn problème?
Waaye dégg mooy kooku ci problème bi dëkk sama jabar bi dafa jàppante naa ak ñoom kër ga
Ba mu leer yéen ngeen njëkk amee problème ba jote.
Waaw, bañ ma rek, musuma am problème, mais damaa bañ. Waaw.
Noo xamee ne bañ na?
Sama grand bi noonu dama bañ parce que moom lu jabar ji wax loolu lay def.
Lu mu doon wax grand bi?
Waaw, dégg nga, moom moo doon soxla ñëw ba tribunal di jooy di ma soxla quoi.
Ne lan?
Bot booy bi nii.
Xale bi Ci kaw.
Waaw, déglu ma rek. Ba gars yi ne ko bu ñu fonto fii ay ñëw fii di influence quoi. Keroog grand baa ngi toog.
Influence.
Non, influence bi mooy maam di xam nga di jooy ak di yooyu di yokk problème di influence, te man leer na ma ne kii li muy dem damay dugal rek. Li muy def nii.
Maanaam àggul ci yow, leer na ne àggul ci kaw xale bi.
Waaye Man grand man yooyu bu amoon du ma jëlal may nekk fi di intéressé nii nii métti moom moo tax man ak lu ma amut moo tax may ñëw fi di wax ak yow. Mais kon moom yëpp moo ko jaral. Waaye la métti, dañ maa jiiñ lu ma defut.
Mooy lan?
Viol bi ma kaa viol bi ma jiiñ moom laa defut, moo neexut, damaa métti ba léegi nii. Pendant 10 ans ba léegi ma génne léegi, mais nag dafa des sama yaram. Parce que bi ma génnee ba léegi nii amul mag, amul kenn ku ma teg loxo ma jàpp te coiffeur la instant yii au moins sax war nga am ay mag yu la teg loxo nii jàppale ci benn affaire, mais instant yii nii man bu ma génnee ba léegi nii amul jabar mag, amul doomu gannaaw bu may fóotal sama yére, sama yére maa ngi fóotal sama bopp. Dund sama gàll lu métti.
Ñëwaatee nooy
Man ñoom samay mag am naa ak ñoom wax ak samay yaay nii, mais sama yenn quelques mag yi nii, sama mag boobu damay maslaa ak moom rek, mais sama jabar grand yi ma ak ñoom wax quoi, parce que mooy loolu. Waaw.
Noo koy dundee nii sa yaram?
Waaw, ni ma koy dundee sama yaram di dox muy métti ci man rek, xam nga ndeysaan. Waaw, loolu defu ñu jiiñ la ko ndeysaan, ak nit ñi ngay jàkkaarloo ñu yaakaar ne yow tey jii yaa def. Man loolu Merci beaucoup.
Ñëpp daal dañ lay xool ne la.
Man loolu dafa ba léegi.
Ban kaa lañ lay xoole?
Ba léegi dama koy jox cas de viol bi la jiiñ yaa ko def. Ba léegi man loolu damay Parce que Seydina Mohamed, ba léegi mandarga boobu dafa des sama yaram, te xam naa ba keroog may dee du denc man, parce que loolu salteel nit ki la rek.
Defoo ko.
Nit ki boo ko jiiñ jiiñ ko lu mu def, parce que alxuraan man ala rek tax may wax. Man loolu métti gu ma métti moo tax may ñëw fi di wax ak yow grand frère, parce que waaw fii moom àdduna média yi ñëpp lañ fi nekkal.
Lan moo la ci gën a métti ci lépp lépp li nga dund? Def naa je pense que ci li nga wax nee nga tëdd nga 5 ans kat. Noo ko doon dundee foofu ci biir?
Waaw, billaay ndeysaan, waaw, du mu métti lool, mais man wax dëgg Yàlla.
Ci biir kaso bi nan nga ko doon dund?
Métti rek. Waaw, métti, kaso bi xat na. Boobu foncé ñi ngi war a ngaan, léegi sax defar lañ Jurbel, mais booba foncé ñi ngi war a ngaan te daay bi métti na. Waaw, mais man vraiment man ba léegi boo demoon Njaareem sax maam ni Ancien garde yi nii, waaw, ancien garde yi koo ci laaj.
Foofu nga ko tëdd? Nga jàppee Dakar dañ leen di Jurbel.
Waaw, boo demoon Njaareem sax ancien garde yi koo ci laaj mu ne la booy bu tranquille, man damaa jëlee ginnaaw bu man amul benn problème. Waaw, café quoi, moom ñëpp maa ngi doon wat nag vraiment, mais lii métti na ma trop parce que Seydina Mohamed, ndax man damaa gën a fekk samay morom yëpp takk jabar ak samay rak-rakaat, te parce que Seydina Mohamed ñi ma xam moom noonu booy boobu sama gaañ la, boo ko laajee la man ñi ma xam man bàyyi woon nañ ma xel, mais lii moo ma tàllee instant yii ama jabar ama doom.
Sama place bopp ma liggéey sax amuma ko ndax ñàkk moyen. Mais saa yi nii nekk sama yëf bopp, jàpp sama njàmbur laa ko liggéey, jaam Yàlla, parce que tamit lii am na bari te ñoom def nañ ko bari tam fi ñu toll nii. Yow leer na yow defoo, mais man li ma gën a déranger sama life mooy nit ñi nga xam ne ndeysaan, xam nga, waaw, ak say noon.
Comprendre nañ quoi.
Waaw, parce que man loolu dama koy doxee ba léegi, parce que Seydina Mohamed, ndax doomu aadama pour man loo koy jiiñ na ko def, waaw, ndax kaso dafa garaaw.
Léegi lan moo tax te ni léegi bon cas viol bu ñu la ko jiiñee, bu nekkee dëgg.
Waaw.
10 ans nga war a tëdd, yow nga tëdd 5 ans génn, lan moo waral loolu?
Barke Seydina Mohamed, man grand, man bi may jugé sax, man sama benn grand laa gis keroog kese moo ñëw.
Ñi nga seqaloon?
Waaw, dégg nga, bi may jugé ñoom sax ñëwuñu woon laa la wax, kenn ñëwul woon sama mbokk, moo rek laa gis ko sama grand boobu.
Mooy ki la jiiñ affaire?
Non, sama beneen grand frère rakam moom.
Ki la jiiñ affaire moom, ki la jiiñ.
Kenn ñëw jour bi may taxaw, ñëw ñoom, sama benn grand boobu moo ñëw kot.
Léegi bi nga gisee kooku ki la jiiñ, sa mag boobu ngeen bokk ndey ak baay, moom mu jiiñ leen da nga tëddee doom. Bokk benn kër, lu tax bi nga gisee moom ñëw, lan la def ci yow ak loo xalaat foofu?
Waaw, mais man xam naa ne ñi man dañ ma sacrifier rek, def leen neex rek, ndax man vraiment lii man xaw ma quoi, parce que Seydina Mohamed, te boobu si tawat la ma fekk. Man bi may dugg Ndiarème maa ngi ci tawat, sambu sat la rentré, maa ngi ci tawat ndeysaan, xaw a perdal nii quoi ndeysaan. Waaw, non, lii mënu ma cee sori sax quoi, parce que Ñu ne ma 5 ans ferme.
Léegi biñ la àttee, luñ la wax?
Ma tourné ni la, du ma ko fàtte mukk bis boobu, tourné ne allahu akbar, Yàlla kenn la. Juge bi waat na ma booy la wax, mu ne ko dama ne allahu akbar, Yàlla kenn la, wan ko gannaaw. Mosuma xeex Njaareem, mosuma dem séeréer, mosuma benn bukan kafre, parce que man mosuma jëm ji. Waaw, affaire bi ma métti la nag, ndax bu fekkoon sa gën nga ñu teg la loxo ni nga am ci la jàpp yu bëri ñu ko mën a xaw a soulagé wu quoi. Mais xam nga rek, waaw, kenn taxawulu ci dara, xam nga seen doom sax gaañ la ñuy takkal jabar, sama waa ji lañ jàppale.
Yow ñu bàyyi la.
Man moom di ma Waaw, mais xëy na ñoom dañu ñoom mooy loolu quoi, ñoom ñooñu bu ñu quoi, ñooñu baaxuñu grand.
Moo waral loolu?
Waaw, mais noonu la demee. Parce que man sama grand bi man bu jàppale doom mu am jabar booy boobu ma dugg bi may Yàlla teg problème boobu, ñoom bi may teg problème boobu, ñoom boobu mbocc la sama kanam. Mais au moins dëgg la sax nañ ko jàppale mu am, mën nañ seen doom sax dañ leen takk ko jabar, mais tamit façon naqaral lay naqaral ci gàll bi da nga koy dëxëñ, parce que xam nga loo bëgg a wax.
Buñ lay jiiñ war nañ la wax ni la lii nga def, fii nga jaar ba def lii.
Barke Seydina Mohamed, bi ma nee cëpp Colobane, gars yi dina ma sa mag bi kat bi nga moom moo la andi fi, nee na yaa def, yaa def la ndeysaan. Non, ma jooy quoi, ma jooy.
Xale bi bi nga nee ci biir kër xamoon nga?
Waaye xale bi sama doomu grand la boobu, ñun ñëpp suñ ko c'est la famille. Mais boobu maa ngi Dakar, dama fi ñëwoon ni demaat ndax man ñaareen gars yi.
Bi nga fi jóge, bi nga ñëwee.
Waaw.
Bi nga delluwaatee Dakar lañ la fekk foofu.
Merci beaucoup. Sama place, sama grand boobu moo ànd ak gars yi, sama grand bi nekkoon bi ma nekkoon Dakar, sama grand bi teg problème bi, sama grand bi nekkoon Dakar moo ànd ak gars yi ñëw sama place. Te def naa 3 jours ci gars yi, sous terrain la ma doon denc. Suba sax bu jotee ba xam ne suba jot na, ndax sous terrain la quoi. Léegi après sama grand ma nekkoon Dakar Aslam 5, kooku def naa fa 3 jours yoo xam ne moom laa nekkoon temps, mais xool lekk sax du ma ko indil, lépp gars yi ñoo ma ko doon jox pour mu leer. Te ñoo nekkoon Dakar bokk ndey ak baay. Mais bi jour ma gisee ma ànd ak gars yi ñëw boobu laa ko mujjee gis. Ma ñëw fii fekk ma ñëw fii ci gendarmerie bi nii, waaw.
Atte bi ak accusement bi noo ko gisee?
Ah mais métti rek.
Ñu la atte ak
Man ni ma accusé dara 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 du dëgg, ni ma atte dara du dëgg, même ñi ma atte seen nafsu lañ ko teg. Ñoo def leen neex rek. Mais barke Seydina Mohamed, man kay am na benn garde boo xam sax ndeysaan du ma tudd turam, bi ma génnee sax nee na ma booy yow amoo médical. Man xaw ma quoi, mais wax ji du ma ko fàtte. Yow dañ laa planté rek quoi, yow dañ la yow ni mu demee nii.
Gisoo médical, gisoo dara.
Barke alxuraan, man xaw ma quoi, man boobu xaw ma sax yooyu, mais moo ma tegal wax dama ko téye ba léegi. Waaw, jour bi ñuy mujjee wax bi enquête na, sama jabar grand bi mi ngi toog, sama grand bi toog, mais lu soxna si wax mu ne waaw, ma ne ko nag damaa ba jooy keroog na ko yaakaar naa ne lii moo may teg lii nga génne ma ci moom.
Boo wax ci kaw viol bi rek moom yaay xale bi danaan yow yaa ko def.
Barke Seydina Mohamed.
Loo koy tontu?
Waaw, yow kooku man dama koy bàyyi ak suñu borom.
Dawoo tontu.
Waaw, dina ko dal dogu naa ko si bu fekkee ne Bu fekkee ne man am naa dara fal ñoom sama àq dina leen topp.
Ci lan moo la ci gën a rëy ci biir? Lan moo la gën a rëy ci biir tooñ?
Waaw, parce que dañu ma jiiñ ne man dama àgg ci seen kaw doom. Te man jomb naa loolu, rus naa loolu, ndax man parce que alxuraan man.
Waxuma bu fekkee dëgg na wala dëggul xawma.
Waaw.
Xale bi sa doom la.
Man dañ ma tooñ, sama doom mag la. Waaw, sama doom mag la quoi, ndeysaan.
Léegi looy sàkku?
Non grand, non, man Man ba léegi nii ñëkkuma quoi.
Looy sàkku? Looy sàkku?
Waaw, li may sàkku mooy maam nii, xam nga, maam lépp li ñuy teg doomu aadama nañ koy xoolaat, et puis juge yi atte ñoom li ñuy def nañ koy xool, xam fi ñu koy teg, xam kii, xam li ñuy tëj lan la. Mais sa waaye bul sukkandiku ci wax wala ci am bind nii rek, non, loolu du yoon, parce que kaso, waaw, maanaam loo fa dugal war nga ko xam, biir la quoi, maanaam biir moom looy lekk rek, maanaam lu ci dugg war nga ko xam, waaye kaso tamit loo fa dugal war nga ko xam, te ko ci profil leer. Mais bul jaay nit ki doole wala nit ñëw, xam nga, am fu mu la am fu mu jaaree, xam am def ak yow nga def lu la neex, ñoo du yoon.